Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Makat baax na. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daati Moussa Ndiro Moussa Da, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu nekk ci prison yi, Yàlla neen Yàlla génne. Di ci ñaanal ki nga xamante ne mooy sama papa la dëgg yàq numéro 2, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke yonent bi albarka kayre. Di ñaanal képp koo xamante ne rek caabi dalaa féete ginnaaw. Tey nag ñu ngi fii si jàmm gën, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Laurent, gannaaw ba mu war a bëree combat boo xamante ne mooy le 6, le 6 juillet ci diggante Nga ne?
Samedi bii di ñëw bu si topp. Samedi bii di ñëw bu si topp.
Samedi bii di ñëw bi si topp, le 6 juillet, ci diggante moom.
Dootul wax sax le 6 juillet, samedi bii di ñëw bu si topp rek.
Xoolal moom sa morom, ci diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Seck Ndaanaan, di ko nuyu bu baax gannaaw ba mu voyagé moom Seck Ndaanaan, en même temps mu amaale combat. Laurent moom man xawma lu ma jaaxal, day am combat lii si am combat. Di nuyu nag ñu fi fekk ñëpp, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi.
Waaw, ginnaaw ma sante Yàlla di julli si Yeesu Kirista, sant Mariam bu sell di sant ñëpp, waaw, di jégalu ñëpp, waaw, di leen ne sama làmb yi samedi bii di ñëw bu si topp la, comprendre nga? Waaw, di ko waajal bu baax nag, waaw, di si woo ñëpp nag, surtout loolu noonu, di si woo gaay ñu jàpp si quoi, ndax làmb yi, waaw, entraînement yeeg lépp pare nañ, mais jàppale bi quoi, yee di si woo ñëpp ñu jàpp si bu baax a baax, waaw.
Laurent, sa combat ak Seck Ndaanaan mu nekk combat boo xam te ne dañ laa joxoon adversaire bi, nga delloo avance bi, ñu ne pour xeeb ko wala pour bëre ak ñeneen, ñu gis si combat bi ñëwaat, mu mel ne Seck dafa bokk sa yoon.
Waaw, daa bokk sama yoon quoi, comme maanaam waaw, Yàlla mooy boole rek, lii nii nii daa jiit suñ juddu ñun. Man naas xaw ma ne woon dinañ bëre yee, mais jóge naa si défaite, moom mu jóge si victoire, ñu war a jëflante quoi, war a bëre.
D'accord.
Waaw, te tamit naas làmb la quoi, mbër la aka ma kaa nawloo yee, làmb la, Yàlla na ma Yàlla suturaal, may ma ndam bu yomb bu gaaw nag, incha allah, waaw.
D'accord. Seck Ndaanaan dem voyage ñëwaat, macha allah nag yokk poids, ñu gis ni nag keroog yaa ngi ko minimiser naan ko boo voyagé boo ñëwee da ngaa war a xam, ñu gis ne liggéey et tout, ñu gis ne Seck combat bi daf ko jël au sérieux, ñu gis dafa mel ne comme si c'était que da nga naan nawloo nga ko, mais dafa mel ne da ko xaw a xeeb.
Non, bis bi moom moo rëy si moom.
Moom Seck.
Waaw, man daa mel ni comme ñi ma daa bëreel rek laay ba, mais moom maanaam tur bi quoi, man daxaa jaaxal, moom musul open press, maa ngi moom lay def open press te man barke Allah gi fàllu, bis bi daa rëy si moom.
Ah, daan man ma daan dem ay open press sax sabotage. Da nga jàpp ni mi ngi soog a bëri,
Yee te man, waaw, man moom naa open press ma def ma dara.
musul am adversaire bu mel ni yow nga bëgg a wax.
Non, yow xam nga lool, xoolal ñi bëreel ak man rek nga xool quoi, da ngay xool di atel logique de waa nga fi ëpp combat du dara.
Lu laa ko xamee, mais moo la ëpp combat Laurent, moo la ëpp combat.
Ay wàllum ëpp combat moom desul si làmb quoi. Yee ay ëpp combat deuxième la, mais da ngay xool, am na ñoo xamante ne ni dañuy vidéo sax naan buñ kii nii ñun ñoo ngi koy soogee gis, comprendre nga?
Seck Ndaanaan mais xale mu géwél bi mën a bëre mën fecc waaye say ngay.
Saay di bëggee sama mbokk géwël yëpp, comprendre nga? Ñoom Aliou Mbaye, ñoom Makumba, waaw, ñoom Baye Daam, di bëggee ñëpp, waaw, di woo gaay combat bi na si gaay jàpp gaan, waa diaspora bi, ma fiyaa tàcc tàcc arab, ñoom Lino nañ si jàpp bu baax a baax, yee ñoom Lino, ñoom Ousmane, ñoom Idi, waaw, ay Lay Suarez, ñoom Sëñ Diop, mafia bi, ay Lamine, nañ si jàpp bu baax a baax, waaw.
D'accord, léegi ci côté entraînement yi macha allah gis nañ Laurent géej sax la demoon, ñu toog di ko xaar.
Combat bi dafa mel ni dafa am lu mu la jaral. Gis nañ macha Allah corpulence bi yokku, lépp yokku. Moom sax dégg nañ ko mu ne moom yow combat bi ci voyage rek nga ko teg.
Barki Allah ji fàllu daf maa jaral de. Combat bi nii dama kaa bëgg de. Waaw billaay, yàlla na ma Yàlla suturaal nag, moo yor ndam, may ma ndam bu gaaw bu yomb. Yee mais bëgg naa ko de te bañu ma si dara. Waaw, di bëgge Góora Saaliw. Góora Saaliw, maa ngi lay bëgge bu baax. Waaw, di bëgge Matar. Matar Casamance.
Da ngay ñëw ci combat bi nag.
Matar doo ngaaka boo dafa bëri wax.
Mais ci côté corpulence bi gis nañ tamit macha Allah nga yokk.
Non, saa ñun dañuy entraînement, ñun ay xale lañ. Waaw, ñun nuñ bëgg a toll mun nañ ko toll. Yee entraîné ma pour combat bi kese. Waaw, daa am ñoo xam ne dama war a bëre ak ñoom. Yee dama amoon benn faxasal boo xam ne moo xawoon sooxe sama yoon quoi. Mais làmb ji dañoo war a ñëw wane preuve. Waaw, bëre si jom si fula. Yee waaw, Yàlla may ñu ndam quoi.
Mais dégg nañ adversaire bi mu ne soo taxawee dëggal sa bopp dañ la for ci biir.
Waaw, loolu noonu waxu mbër la rek, waxu signature rek, waxu làmb. Waaw.
Li nga doon def gars yi mën nga ko def attaqué cabaxal gun daj bi matte gaj.
Ñun daal dañuy bëre. Yee luñ Yàlla may ñu jël, mais dañuy yóbbu lépp. Waaw, te Yàlla na ma Yàlla suturaal may ma ndam bu yomb gaaw. Combat bi ñëw na ba samedi bii ñëw bu si topp la.
Mais su la wooyee
Instant maanaam man saay gars yi dañoo war a ñëw jàppale ñu quoi. Yee fa lañ toll moment bii nii.
Mais bu la wooyee tey ci xeex na la dañoo bëgg gis benn xeex bu xam
Bëggee dañuy xeex, man daal naa daan daan moom naa ko def. Garaawul quoi, dóorante beeg dóor saful. Ay dóorante yi saful, méttiwul. Te man góor laa de. Waaw, te jàmbaar laa, góor bu dëgër laa. Yee musuma daanu ñu ne cim. Waaw, te waaw ba àdduna sosoo ba tey benn yoon laa daan sama ginnaaw laalu suuf. Yee ndogalu Yàlla mooy ma def kat appi kenn laalu ma, comprendre nga? Man jàmbaar laa de, comme yooyu noonu yëpp ay détail la, ay dóoranteeg ay yooyu noonu. Daan laa bëgg te Yàlla naa ko daan.
Mais gis nañ combat bi nag, wax dëgg Yàlla tey dañ laa fekk sa manin. Seck moom dalaa fekk sa manin.
Non, maanaam tey jii nii man lan laay wax buñ ma nee waxal? Mais si defet laa jógee, lan laa war a wax? Moom na wax ba doyal. Yee man tey jii lenn rek moo nekk sama kanam, mais lan dama war a jëf. Yee teg lu leer. Barki Yàlla loolu kese kese mooy làmb yi. Mais lan laa war a wax? Fekk na wax, mais bu arbitre sifflé wax jeex. Non, lu may Man tey jii lu may bëre yow considéré wu la, sa yoon new si.
Nekk nga fekk. Man ngay waxal.
Waaw, yow laa waxal ku la mooy. Wala dañuy làmb de.
Yow ma laaj la nga may li nga.
Sa yoon new si lu may bëre man si digg géew bi, yow sa yoon new si. Yee yow lu ngay reporté ba su làmb ji man sama yoon new si. Wala n'est-ce pas?
Non, man duma sama morom.
Waaye morom poto daal la jógel fii waa yow.
Aja léegi la.
Waaw, àdduna la ma jàngal. Waaw, daf maa xamal àdduna nag. Waaw, bu ma daanee si guddi gi di nga xam ne àdduna la ma xamal. Waaw, sëñ Fall. Non, man gaw ma succès de. Lan mooy succès? Non. Waaw yow àdduna ay la timis mu nax la nga naan ma coo. Lan mooy coo ak succès? Waaw, ñun dañoo judd si nit ñi xam ñu. Yee ñun dañoo teel a xam. Billaay wallaay taalaay moo tax dara fëkkul suñ bët. Waaw, non. Ah, daa doo ut mayut Yàlla jox ko, du ma sant Yàlla. Man ñi ma daan daan gënuma leen. Waaw, mais combat bii nii laa la wax may bëre nii. Bëgg naa ko te geral nam te Yàlla na ma Yàlla suturaal may ma ndam.
Léegi style bi.
Ban style la?
Def sa kol ñaata at nga toog wala ba nga jëlee combat ba tey sangu nga? Dañuy waxtaan rek, sangu nga ba nga jëlee combat?
Ah, gars yi nee nañ sangu njàmpeeg saabu la. Wax fa dëgg Yàlla géej naa sangoo njàmpeeg saabu.
Mais yaa ngi xëppoo.
Waaw, maa ngi Yàlla ndiku.
Waaw, combat bi jeexee moom.
Bu jeexee.
Ay kilo ay kilo saabu.
Ah bilaay naa sangu de, saabu karoot bi laay jël rek doggali sama yaram nag. Waaw, nga xamante ne nii day dindi benn teen teg beneen teen quoi. Waaw, mu doon malantin. Waaw.
Léegi mais léegi instant bi king boxing bi fu mu toll wala da nga koo stand by?
Waaw, dama waroon bëre king boxing le 6 juillet quoi. Mais dama am lamb bi ma jaral. Ma ba ko fa ne ko fa ñukk. Non, même pas métti, sama bésu lamb du ma si king boxing xanaa. Daa tombe quoi. Non. Wax fa dëgg Yàlla combat dama kaa bëgg, dama kaa jox cër. Waaw, lamb ji am na fu ma mën a yóbbu quoi. Xam nga lamb ji tey jii ni mënul yóbbu Seck fenn.
Ah, su la daane.
Non, non, Yàlla na ma Yàlla musal ak sa gémmiñ.
Tey bis bu la daanee laa wala soo ko daanee, non, dañuy waxtaan.
Waaw amin, bu ma ko daanee waxu, Yàlla na ma Yàlla musal sa gémmiñ su la daanee saa yi.
Amee ñaar la daan ak daan match nul.
Non, non, gëw ma loolu.
Ok, gëmoo daanu, daan nga gëm.
Waaw, man waaw, dama ko war a daan si kàttanu Yàlla ndax non, non, bul ma dugal.
Yékini feeñ na.
Wax ma Yékini feeñ nag yooyu noonu de. Di bëgge waa Joal, di bëgge waaw sëñ papa Yékini.
Loo gëm? Loo gëm?
Comprendre? Mais kii ut ku ne da waaw am ngay ñaan Yàlla. Man am laa gëm quoi. Te Yàlla na ma Yàlla may li ma bëgg ni.
Léegi lan moo tax nga ne bu la daa bu yow soo ko daanee, yow boo daanee kii du la yóbbu fenn?
Xam nga lan mooy problème bi? Yee man la làmb gën a soxla.
Ay waay,
Làmb laa lay wax waa, ndax saay boo xoolee day daanu daan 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 daa waaw. Man ba at ma sosoo ba tey benn yoon kese la ma Yàlla xañ. Waaw, mbapat sax Yàlla xañu ma. Comprendre? Te ngem bu ma bëree woon laay bëree waate.
nga mbéy Tafa Gueye doo changé ngeen sa paa bi waxu la nga changé
Waaw, ndax laalul suuf quoi. Non, non, laalul suuf. Ban paa làmb di doole.
nga ni
Waaye yow doo ma bàyyi nga naan ma sa paa bi new la nga sànni gi nga ti.
changé ngeen.
Non, non, saa làmb saa ñu dañuy liggéey de. Ah, làmb dañuy liggéey de, nga naa ma paa bi dañuy am doole.
D'accord,
Waaw, doole moo jiitu lépp.
d'accord.
Waaw.
Léegi fi ñuy jeexalee ak yow mooy Laurent dafa nekk ci contrat jàmbur.
Waaw,
Démb ñu gis la nga yóbbu sama liis.
yow yaa ma gis.
Laurent, man ngay waxal de.
Ah,
Lan moo tax démb nga yóbbu liis?
Fan?
Démb face to face.
Signature ba non dew ma woon de.
Lan moo tax nga yóbbu ko? Dañuy waxtaan ne respecté Sénégal.
Waaye yow dew ma signature ba, nga ne dem nga signature ba rek maa gis. Waaye yow
Mbokki internet yi, garaaw waa baax na. Léegi lëral mbokk, léegi lëral mbokki internet yi.
lan laa fay def?
Mais Liss ak ki nga xamante ne moom mooy Zoss, nee naa yéen ñaar seen làmb dafa tegloo, macha allah.
Waaw, waaw.
Mais combat boobu bari na coow. Liss Zoss ñooy bëre, mais dafa mel ni yéen Ada Fass ngeen teg ba démb coow amoon na, wax ji bari chaque jour Liss Ada Fass, Liss Ada Fass.
Liss Yàlla na daan Zoss. Saay damay waaj combat le 6 juillet. Liss boo ko soxlee da nga koy woo mu génn ngeen def émission.
Mais combat boobu nan nga ko gisee?
Liss da kay Yàlla na ko daan jël bu yomb bu gaaw, mais man laa la wax le 6 juillet damay bëre.
Mais yéen ñaar le 6 ak le 30.
Léegi da ngay léegi waaw léegi dañuy waxtaan si barki Alaaji Fàllu nii de laay waxee ak yow.
Laurent, xoolal bay sa yi ngay def nag, xoolal nga respecté ñu. Waa léegi waa
Boo soxlee Liss da ngay génnee Liss nga ne ko yaag Zoss nga dugg si ku la ne.
mais combat boobu nan nga ko gisee yow?
Liss da xëy daan sax si kàttanu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla suturaal mu daan. Waaw, incha allah si kàttanu Yàlla.
Mais dégg nga Zoss
Non, dégluwuma leen ñoom ñaar ñëpp, man sama lamb laa. Liss sax boo fi ñëwoon bu taxoon ngay naan Laurent Liss da leen fixel sa làmb, nekkal sa làmb. Waaw, waaw, gis nga dañoo nekk sañ làmb, comprendre nga.
ku nekk da ngaa nekk
Boo jëlee Liss laaj ko si Zoss, boo jëlee waaw boo jëlee Laurent laaj ko si Seck Ndaanaan. Ay ke looy laajte waat?
mais Zoss, gis nga Zoss ni mu toll,
Waaw, Zoss nan la toll? Zoss ni ma ko xamee ëpp bul ma dugal Zoss, gis nga Zoss.
Zoss daa décidé.
Zoss dama kaa am maîtrise, dama kaa xam.
Face caméra
Billaay wallaay taalaay day naxe nii rek. Zoss bokk nañ di tëdd.
yéen ñaar kon xamante ngeen.
Waaw. Waaw, doom baay Zoss bokk nañ di tëdd kër Serif. Li Serif mun na ko seede ak ñeneen. Waaw, Zoss bokk nañ di entraînement, buñ duggee si salle bi moom yoonu boppam lay jël. Moom kese mooy tërëng ñun ñuy dóor ndax lu xale antenne mag antenne ko quoi. Waaw, mais bu loolu weesoo maa ngi waaj le 6 juillet sama làmb. Waaw, le 6.
Mais le 30 mën nañoo xaar ngay indi.
Le 30 maa ngi indi Liss kay, loolu sa question la. Waaw, Liss day bëre dimanche, samedi ma bëre.
Mais yow le 30 sax ngay ñëw ak coow li ni mu baree bii paase ak Pokola ñemoon nga, tey nga nar a ñëwaat te yor contrat jàmbur. Ibulaay wax la kii.
Man góor bu dëgër laa de. Waaw, te tapet du tekki. Waaw, te dew ma nag ngir xeex, man xeexuma di. Waaw, mais tapet du tekki.
D'accord, léegi ban message ngay lancé?
Waaw. Saa nag waane nga de, maa ngi seetlu ngay naan ay d'accord. Saa yëg nga succès de, ay d'accord yu garaaw lay wax saa yi déranger.
Léegi
Da nga sax mu naan la d'accord.
Laurent dama sa morom waaye Laurent, léegi fi may tëjee ak yow da ngay sérieux quoi.
Bien sûr.
Léegi ban message?
Nice.
Gis nañ nag fan yi coow li dafa bari te làmb.
C'est que nag man barki Yàlla bul ma da ngay sérieux, da ngay déglu, da ngay déglu.
Léegi ban message ngay joxe léegi? Non, da ngay sérieux Laurent, du ma sa morom Laurent. Yow internautes yi chaque jour lii lañ may. Laurent, jox ma cër waaye tamit xam nga li la gëj naa laa jël.
Waxal li wax. Waaw.
Ban message ngay joxe? Gis nañ ni làmb du violence, ndax làmb dafa am fu mu toll.
Waaw. Waaw.
Gis nañ à chaque fois violence bi dafa commencé indiwaat, surtout ci face to face yi ñu génn.
Nice.
Démb gis nañ violence bi am ci entre Jàmm Gën ak waa Ndakaaru. Ak est-ce que tey nii ñu ñëwee Buñ ko indee ci combat ba du am leen loo xam te ne lu mu yàqal ñaari camp yëpp.
Waaw, loolu moom du yoon quoi. Yee ay coog ay yooyu noonu dundalul làmb. Yee ñun mbër yi dañuy liggéey. Dëgg la, dañuy liggéey pour booy tekki. Yee mais man moom gëw ma yooyu noonu ko ay coo yi nii. Waaw, te man coo ma coo, waaw, digaluma kenn coo quoi, comprendre nga? Yee waaw, ñëpp képp kii coo rek yàlla na la yàlla may sa bopp, may la jàmm. Yee man sama kuddu jàmm lay laaj, comprendre nga? Man coo bu neexee rek maa ko coo te si digg géew bi la. Yee noonu la demee quoi, waaw.
Ngay tàggatoo.
Waaw, di tàggatoo di woo, waaw, Matar. Matar maa ngi koy woo bu baax a baax, borom Casamance. Non, kol bi nii la baaxee sawaay, comprendre nga? Ah, kan la? Ah, yow mii di ngiroo kumba yàlla nag doo yem yaa saay kumba yàlla lay ngirool quoi, comprendre nga? Waaw, di bëgge Matar. Matar borom Casamance, di ko bëgge bu baax a baax. Waaw, di bëgge Góora Saliou. Góora Saliou borom ñaari tali. Góora Saliou Seck, xam nga yow man sama xarit nga, yow dama lay bëgg di xool, comprendre nga? Di bëgge Góora Saliou bu baax. Waaw, di bëgge Serif Aydara, maa ngi lay bëgge, di bëgge Maam Seex Anta. Waaw, Maam Seex borom Daaru Salaam. Di bëgge Baye Sidi Mbacke borom jaara bi, maa ngi lay bëgge bu baax a baax. Di bëgge seex bi, seex bi borom Dalifor, taalibe Baye Ñas bi, seex bi maa ngi lay bëgge bu baax a baax. Di la ne combat bi sa combat la, waaw, jàpp si bu baax a baax a baax. Ndaamal daaru Maam Cerno, maa ngi lay bëgge bu baax. Di woo waa diaspora bi ñu jàpp si. Waaw, waa jàmm gën nañ si jàpp, mais jàmm gën moom waa autorité kenn jàpp si, fukki dërëm joxuñu ko, comprendre?
Xam naa dinañ ñëw.
Di bëgge waa Yëmbal, di bëgge waa Kër Mbay Fall toolu Jaaz, di bëgge jàmbaar yëpp, di bëgge waa Géejuwaay, yee di bëgge waa Pikine, comprendre nga? Di woo ñëpp si làmb ji samedi bii di ñëw bu si topp incha allah. Waaw, di bëgge waa Yoff. Yow non non, yow yaa yàqamti rek da ngay tey pareegu ma quoi. Yoff mbayaar bi maa ngi leen di woo, mbayaar bi ñun waa dañoo sekk jàmm. Di woo mbayaar bi bu baax ñu jàpp si. Di woo waa Nëngaañ bi, Yoff waa Nëngaañ bi. Di bëgge Badu sama fils borom Yoff, Badu maa ngi lay bëgge bu baax a baax. Waa àllu baay ñaax, gis nga Siteu loolu la wax, maa ngi leen di bëgge bu baax a baax, comprendre nga? Di bëgge waa Zac Mbao, waaw, waa Zac Mbao, Grand Mbao, Petit Mbao, waaw, képp ku sant Mbao maa ngi lay bëgge. Waaw, di bëgge Mbay borom jaal bi, waaw, di bëgge jàmbaar yëpp, barki leeru alxuraan. Di waaw, di ne gaay nañ ñëw jàpp si combat fu mu ne nii gaan métti na de. Waaw, tamit gaan, waaw, sarax yi nii daa war a mën a gën a génn. Waaw, samedi bii ñëw bu stop.
Diine nga jëm dañuy ànd.
Waaw, boo bëggee ñu demaat din yére, billaay wala sàllaa jóge nelaw tuuti, comprendre nga? Dem maaro pare dem din ya falaay contacté nii bëggal rek. Billaahi na la ko sa temps may, mais yow instant bi nii da ngay dox quoi, yoroo mboto, yoroo oto. Ah, yor nga mboto seeroo de. Fallou Ndiaye sama bolok bi, waaw. Non, maanaam ku ñuy diri doo tànn fu sa bopp di dal. Lim ma jox ma jël bàyyi jëli tarkinda. Ay lamb jeeka indi saay.
Bay tarkita.
Billaay lamb jeeka indi. Waaw. Non.
Dama koy jëli.
Non, lamb jeeka indi ndax booy bi da kaa saaga quoi.
Ko bàyyi jaxase.
Barki Allah gi bu dee dama koy jaxase yàlla bu ma jariñ.
Saaga wu
Yee xangalu da maanaam ku nekk ak ki nga bëgg. Yee nit mun ngeen sekk jàmm, mais boo bërëg mbërëm am na droit di ko dugal quoi. Mu koy dugal mu woo ko di ko ñaanal, comprendre nga? Mais lépp làmb la rek. Yee bàyyi jëli nee naa baal ko, man booy bi du ma guddeel fenn, comprendre nga? Dañuy bëre, yàlla na ma yàlla suturaal may man ndam, mais di woo waa diaspora bi bu baax saa yi. Gars yi dañ see war a jàpp. Ñan la? Eva, Eva. Waaw, Lo borom France, waaw.
France.
Billaay di la woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, incha allah. Kontaan, continuer mer maîtriser, di jégalu ñëpp buñ juumee. Yeah, nice kay.
Da ngaa boo doo mel.
Non non, taluma ko instant, taluma rafet de ñaaw ba keroog ngay daan. Billahi.
Ino kaynak yoon fa.